Allahu Maxtaar lahu nee na ñaar ñu àndoo te warante ginnaaw, bu ku nekk waaxoo genn wàllu waxtu, léegi day ku geesu doo seen sa moroom. Nee na nag ku la gisul gisoo ko du la sonal. Yàlla xam lim ci jublu, xëy na day leeral ñi koy tuddoo te awuñu fi mu aw, wala duñu def li muy digle. Mu ne man Xaadimul Xadim nag li may xam di ko bind mooy sëriñ bi moom kenn mënu koo nax, du nax kenn itam. Taalibe bu nekk itam kem ni nga àndeek moom ni lay àndeek yow, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtalahu mas naa toog ak ku ñuy wax Sëriñ Mor Biraana fii ci Daaru Xuddoos, ne ko diggante fii ñu toog ak fu suñ borom di péncoo, maanaam di dajale jaam ñi, jurul sol dàll waxuma la ak waru fas. Loolu la ko Sëriñ Tuubaa waxoon. Loolu nag dañuy xamal bayit wi mu waxoon ne quluubu sawil idwaani siiqat li xayrina ka abdaanihum wallahu li maskani yubqi. Ndegam dëkk bi day des mooy waral ñu fiy taxawale bis pénc. Loolu itam moo waral mu wax ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama dikk na fi ci moom ak Kaaba ga, am ko waxee kataballahu tabaraka wa taala ana baytullahi alharam tarfaul malaayika. Bi Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo di door a ñëw gànnaar, daa dajale taalib yi ne leen tey Yàlla dogal na ñoo ngi fii ci gànnaar, maa ngi leen di digal na ngeen di góorgóorlu ci sama ndigal. Ku bañ a góorgóorlu ci sama ndigal day ba dellu ci réew ma, jigéen di la digal ngay daw te di jigéen di la digal ngay daw di ko doxi. Bakkanu doomu aadama bëggul lu naqari. Gànnaar itam neexuloon booba, metti woon na lool. Sëriñ bi itam du noppal wenn waxtu. Boo gisee nag muy soññ taalibe yi, daa ba ñuy am genn dellu ginnaaw ci ay mbiram, ndax li suñ boroom, ndax ci la suñu njariñ nekk, maanaam ñàkk dellu ginnaaw ci la suñ njariñ nekk. Loolu mu wax nag ne ku ko defut boo demee ci réew ma jigéen dana la digal nga di ko def, xañ na mooy ñàkk barke rek. Bi muy waaj a jóge gànnaar moom sëriñ bi daa dajale mag ñi ne leen tey dama bëgg ngeen xam ne li ñu fi doon def mat na, nañu jiima dellu, ni ngeen yanu sama yére yi ak yére yi Moustapha ak Fadilu, te ngeen ànd ak Cerno. Am na dencukaay bu nekk ca Dagana, Cerno xam na ko, am na yére yuñ fa war a def, bu ngeen fa yeggee Cerno dana leen ko wan ci yére yi nga xam ne moom lañ fa war a def, ñu def ko ci. Sëriñ bi ne leen daa am gàdd gu ndaw, mooy dëkk bu ndaw bu may jaare, waaye maa ngi topp seen ginnaaw. Bi sëriñ bi waxee loolu, ñu tàmbali di waaj ba ca suba ngir bëri taalibe yi. Sëriñ bi woo leen ne leen démb de laa leen waxoon na ngeen waaj ànd ak Moustapha ak Fadilu ak Cerno, te yanu sama yére yi ak yére yi Moustapha ak Fadilu, ngeen di waaj ba nëgëni. Waaye nag daa am lu ma leen ci bëgg a dolli leneen. Daa ne leen Fadilu mii nga xam ne ndeyam sërif la, baayam sërif la, ku bëgg lu baax de war a yenu ci yéreem yi. Moustapha mii nga xam ne Aminata Lo ndeyam, yowmal qiyaamati man dey mooy Cheikhul Xadim, maay taxaw di ko tagg mel népp géwalam, kooku taxul kenn di wax. Bi sëriñ bi waxee loolu, dañ daal di songoo yanu yére ya ànd ak Cheikh Moustapha ak sëriñ Fadilu ak maam Cerno. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa woo ku ñuy wax sëriñ Mahamadul Amin Gay ne ko loolu ma dégg wala fi naan Sàmba mënul kanamam man ginnaawam, mii Sàmba de moom bokku ci, te mooy sëriñ bi xaada lahu laahu maxtaaroo moom day loolu dëlu ko. Sëriñ bi nag sama njaboot gii de su ma dëddoo ku leen bégal maay fay, ku leen tooñ maay fayu.
Sama njaboot gi su ma dëddoo, ku leen bégal maay fay, waaye ku leen tooñ maay fay. Loolu kon war naa tax benn murit warta tooñ. Tax benn murit warta tooñ, ndax koo xam ne dañu lay fayul danga war di muñ tey jéggale. Wallahu ahlam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lamataloo nee na ku gis sama waay mu naqari la, li fi ak ngay dégg sama turu waajoo ji, musibam Yàlla di xëpp ci sa kaw. Sëriñ bi nee na la lay musal daal mooy di dem di dem ba dootoo dégg lu bokk ci sama turu waajooju. Te sama waay de ku ko laal, sama kuur gi ma yor, bu ma yegsee bala maa laaj lu xew day dal ba noppi. Te sama kuur gi kat fu mu dal foofa day nooy, bu ma ko dóoree ba foofa nooy ma sëpp ko laaj lan moo xew. Sëriñ bi nee na noonu laay walloo sama waay. Waaye nag kan mooy waayi sëriñ bi? Waaye sëriñ bi de mooy ki nga xamee ne du tooñ kenn te ku ko tooñ du fayu, di jëf ndigal yi di bàyyi tere yi. Kooku mooy waayi Sëriñ Tuuba xaada lahu llahu maxtarlahu. Allahu waliya lasina amanu ila axiri wal yansur Allaha man yansuru ila axiri allahu yudaa'ifu lasina amanu ila axiri wallahu ahlam. Sëñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtarlahu nee na bu nit faatoo bañ a sàngu ko ba teg ko ca bàmmeel ba, jëf ji day randu si. Bu fekkee jëf ju bon la woon, mu buur di xuloog moom naan ko loo fi wut. Nit ñaa xarit ya kenn ku nekk di buur di wane ne nii laa tolloon ci moom, di wax naan defar leen bàmmeel yi, néew bu dëng baaxul. Mel na dëng googu da koy tax a texe wala da koy tee texe. Su ko defee mu naan jëf ji loo fi wut, jëf ji naan ko dencal ma sa lamiñ wu rëy wi, tey de man rekk ngay gis. Nee na bu ñu ko dugalee nag ñu daldi roofaloo, ñu fob suuf ak ndox ak bant teg ca kaw te naan ci Yàlla, ñu nekk ca biir di dammanti. Siiw na lool, loolu mooy gàttal gi. Sëriñ bi am na waxiin wolof wu ràññiku lool te neex woo xam ne ku ko dégg xam ne amul benn yokk waaye amul benn wàññi. Waaye am na waxin yoo xam ne nag boo ko déggee da nga xam ne ci moom la jóge, waaye lamiñ yi ñiy nettali moo koy soppi. Loolu leeraloon nañ ko ca waxtaani Sëñ Tuubaa ya xaala lëf la mataloo, boo ko xoolaate bu baax dinga ko fa gis. Sëriñ Muhammadul Amin radiyallahu taala anhu nee na bis bi Sëriñ Tuubaa xaada lëf la mataloo benn bis dara ko, ndax xam nga ñaari bayit yi Abdallah atamlikiyu, Abdallah atamkiliyu adaymaani yu moom radiyallahu taala anhu, mu ne ko déedéet. Sëriñ bi daa di koy taril alaamil ila daari salaami wa Tuuba ida xifta min zeyni zamani xutuuba li tasfara min xawsi zamani bi nasratihi tanaalu biha xusnul maayib wa Tuuba. Mu mokkal ko. Loolu dañuy gën a xamal sëriñ bi yàgg na lool di way, ndax li muy mokkal ba di ko laaj keneen ndax xam nga ko, loolu itam ñor na ko. Am na ku ñuy wax Abdullahi Ibnu Salah Atandaxiyu, Sëriñ Tuubaa xaada lahu la mataloo da ko mas a wax am na xasida gu fi nekk goo xam ne ku ko mokkal Munkar ak Nakiir duñu la laaj ci bàmmeel. Mu ne ko laa ilaha illallah anamu? Sëriñ bi ne ko mi ngeek Muhammadul Amin moomu. Mu ne wallahi danaa ko mokkal, samay doom ak samay soxna ak samay jaam ak ñépp di lim di lim, sëriñ bi di muuñ. Xasida googu mooy jaawartullaha bi kitaabihi ila duxulil janna. Kon xasida gu nekk ak njariñam, mel na ni xasida gi njariñam mooy musal ci laajum bàmmeel. Yàlla nañu taqoo moom ci mokkal ko, wallahu ahlam. Abdullahi mi Sëriñ Muhammadul Amin Joob radiyallahu taala anhu nee na mas na koo yónni ci Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu mataloo am ku mu bëggoon ci ay doomam, ne ko boo gisee ma koy bëgg dama bëgg lu mu gën a jaxaseeg moom tey ak ëllëg.
Sëriñ bi ne ko noonu mu ko waxee day ni la amee. Ba may nekk fa ñoom day bëggoon nañ ma denc ci seen doom, ñoom bëggoon nañ ma denc ci seeni doom yi, ma ne leen wuteeg aada yi mooy bañ loolu, du leneen. Kon xam nañ ne sëriñ bi li muy bàyyi xel ci mbir yi bari na lool. Fi mu ne nag dëppoo mooy li gën a am solo te mi ngi sababoo ci loolu mu wax. Kon foofu la ñuy taxee ba suba ak jàmm, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.